Ak sama kër oncle, foofu laa nekk.
Waa.
Man ak samay cousin, mais sama cousin bi dafa takk jabar fan yële na le. Yàggul noonu bu amee ay 3 mois.
Waa.
Léegi jabar ji, man ak moom dañoo xawoon proche quoi, parce que bi mu sëy see, comme que dafa sëy si kër gi, dafa ma takk xarit.
Waa.
Léegi après quelque temps noonu ñuy dund si biir kër gi, mais après am lu xew suñu diggante, vraiment bëgguma ko woon.
Ah, lu xew, xarit?
En fait, benn jour daf ma fekk sama biir néeg ay côté 9 heures yooyu, maa ngi nelaw.
9 heures ci guddi?
Non, ci bëccëg.
Ok.
Ci suba dina mu ne daf may defaral sama néeg quoi.
Waa.
Après.
Ah, déet déet, waxal rek, waaw.
Après noonu mu daan may jege si, puisque góor laa man tamit mënuma résister.
Waaw.
Waaw, j'ai 22 ans.
Waa.
Après am lu xew suñu diggante foofu noonu, mais li ma si gën a metti mooy que ni bi ñu paree dama gis que ni moom dafa am d'ailleurs dafa takk ci kii bi quoi, ci kaw lal bi. Te moom am na jëkkër 2 mois après loolu di xew. Après bi ma ko laajee ne ko deret bi fu mu jógee, mu ne ma que ni moom mosul sekk dara ak jëkkëram. Loolu nu mu mën a nekkee? Mu ne ma jëkkëram dafa kii, dafa impuissant. Léegi ñu dawalaat, man ma koy daw, ci laa jullee daan Yàlla mu jéggal ma affaire yooyu noonu, ma koy daw, di ko daw, di ko daw ba fan yii nii. Après daf ma woo, mu ne ma que ni dafa ëmb. Ma ne ko loolu mënul nekk parce que benn yoon laa mos a sikk ak moom, te daal instant yii dama xaw a jaxasoo.
Comme tey da ngeen a décider ray ma ci live bi, ray leen ma rek, samay mbokk ñàkk ma. Subhanallah, daaneel bii de xaaruma ko woon, xarit. Subhanallah. Hee, Yàlla suñu borom may ma xolu muñ, sama xol baa ngi wadd. Allahu akbar. Yow nga ne yow ak say cousin yéen a bokk ci même kër. Sa cousin yàggul takk na jabar. Jabaram jooju mu takk nag, comme loolu day am da sa cousin wala sa frère day takk jabar, yaag jabaram ngeen am complicité, c'est pas méchant parce que mooy loolu, on a l'habitude. Par contre yow jabar ji moom ndekete comme moom sëy na ak jëkkëram depuis boobu ba léegi ak ni mu proché ak yow, xëy na comme jëkkëram joxu ko li mu yelloo ci biir néeg ba, mu langal la ko, waaye ndekete lim la ko langal mu ngi la nopp ci pet. Benn jour, voilà, xamoo ci woon dara, ça se comprend parce que nooy expliquer, cela veut dire yow mooy loolu, parce que on dirait que tu regrettes. Léegi yow problème bi mooy da nga doon defar sa néeg un jour, ah pardon, da nga doon nelaw un jour sa néeg 9 heures ci suba côté yooyu, sa belle-sœur bi dugg si sa biir néeg ne day defar néeg bi. Ba muy defar, à un moment donné mu jege si la, commencé di la raay, di def ay mbir boobu maa ko ci duulaale, waxoo ko waaye noonu lay demee. Léegi yow nga tëb naan ko lii la la parce que tu es choqué, en plus tu ne t'y attendais pas. Mu continuer peut-être defaral la, xam nga rek jigéen ba pare xooñ, en plus nopp xooñ dalaa nopp ba pare dafa am sa envie, dafa xiif góor. Léegi ni mu continuer noonu nag di la kii, xëy na yow it comme moom jigéen ju taaru la, so xawulaa soofaale. Le risque en valait le coup, ndax voilà, yow it c'est vrai que noboo ko woon, waaye ba mu ñëwee ba déclarer la, daa yee sa envie, yow it sa xooñ daa yeewaale sa xooñ.
Parce que maa ngi doog a yeewu, xam nga góor booy doog a yeewu tamit affaire yi.
Booy doog a yeewu rek, sa nga koddal ba sa silib yëpp, sa sidit yëpp taxaw, sa siditu bopp yeeg yaram yëpp taxaw, àndaaleeg awra bi, nga daal di koy defaral bagage, xarit. Par contre ba bu doon ci live privé bi la, ngeen xam ne lépp dëgg la. Heureusement ba tey vendredi la en plus. Léegi yow ba ngeen paree ci loolu, li nga gis ci kaw lal bi mooy lal bi dafa takk deret, comme si xale bu jigéen bi ba ngay tëdd ak moom dafa am ndaw. Nga laaj ko, mu ne la lii ndaw la, sama ndaw moo génn nii. Nga ne ko mais yow loolu nan la mën a demee?
Yaa ngi sëy ak sama cousin bi, ça fait à peu près 2 mois. Nga ne yow sa ndaw mi ngi doog a génn, yow bu ma jaaxal. Loolu tam maa ko ci duulaale. Mu xool la, avoué que leen la comme quoi bul xool couple nice nii rek nga foog ne sëb sëb la, xaw ma la ko bën na nga ci biir yi ba balaa ma rey sama bopp ci ay duulu jàmbur, franchement.
Parce que dafa wax que ni jëkkëram li mu yor dafa xaw a dafa tuuti ba pare fonctionné wul daal. Loolu.
Mu ne la jëkkëram li mu yor ngëb bu tëmb la. Cela veut dire boo téyee awra borom këram nii, ngëb bi day tëmb, awra bi day tëmb ci biir. Foog nga yëndu wala nga ibbi sa loxoy dëgg pour mën koo gis, tellement que ba pare mu teg ci yoom. Moom Yàlla da koo nattu, nattu pro max ngay am foofu. Subhanallah, nattu bëri na façon. Léegi yow te yow moom yaa fas yi yéenay concours, maa la gën a rëyle. Ah, moom day jooy actuellement ni may na leen ko loolu, maa la duulal lii foofu. Léegi na ngeen tëddante ba pare, nga foog ne affaire yi fa lay yem. C'était la première et la dernière fois, n'est-ce pas?
C'était la dernière fois.
Voilà. Léegi ba ngeen toogee ba jëmmi jamono, xale bu jigéen bi ñëw envers yow, nga jàkkaarloo moom ne ko dangaa bëgg lu yomb nag, Collé bii moom du baaxaat, bii du yooyu. Def nañ ko première fois, c'est vrai, dañoo juum, maag yow yëpp dañoo xooñante woon, demal nga xooli feneen, fii du baax. Collé ne la régleel kat boobu tam maa ko foofu maa fay duulaale pour waxtaan bi gën a neex. Franchement du ci ñàkk di mu yéen, foog ma joxe sama participation, maa ngi fa woon. Collé ne la régleel kat yow, balaa ngay fël gémmiñu Moussa, xanaa nga xam lu mu wëlis lan la. Man ñëwuma fi pour loolu, dama laa ñëwoon wax ne actuellement ni damaa am retard ndax damaa ëmb. Nga daal di bondir ci kaw lal bi. Mu ne ko nga ne nga yanu say loxo, nga ne ko ëmb, dangaa tiit ba laaj ko ku la ëmbal. Mu ne ko kan moo may, mu ne la kan moo may ëmbal ku dul yow, vu que jëkkëram daa yoom te yow rek laa, sama jëkkër dafa yoom, yow rek laa tëddal, kon yaa ma war a ëmbal. Nga mujj nag xamootoo looy wax, nga xam ne wax dëgg Yàlla fii moom caaxaan faaxee. Mënu ko caaxaan faaxee. Assumer rek mbaa leneen. Looloo loo choqué nag ba tax nga andi sa belle-sœur entre guillemets ci table yaa ngoone bi ngay ut solution.
Loolu laa bëgg comment conseil parce que.
Léegi yow moom, affaire yi, ça fait combien de temps nii ba mu ëmbeeg léegi à peu près?
Ma ne moom ba ñu sekkee ay 2 mois bi si lay mat.
Cela veut dire ay à peu près 2 mois de ëmb la am. Mais yow, est-ce que xam nga ne moom mu garder ëmb bi moom la gën a ñàkk a arrangé que yow? Ah, bu bëggee garder ëmb bi na ko garder. Fenn daal laa xam ne dootoo ko defati, mooy le fait que nga tëdd ak sa jabaru cousin. Foofu moom dootoo ko defati. Waaye moom bu dee problème rek, moo jëkkëram ñooy am problème, parce que jëkkëram xam ne waaye bu dee jëkkër ji tamit bëggul ñu xam ne daa ngemboo glace, day bàyyi mu sedd.
Parce que dama ko laaj ne ko sa jëkkër.
Sama xarit, dindil sama haut-parleur boobu ngir Yàlla.
Dama ko laaj ne ko ba xam sa jëkkër yëg na ko, ne ma moom yëgu ko, waaye bu ko yëgee def dara, parce que moom chaque jour daf koy ñaan ne ko li ma dal bu ko kenn yëg, suturaal ma, affaire yooyu noonu.
Ku jigéen ki kooba la, kooba ba rajo ngay am foofu. Ku jigéen ki bandi la. Yéen ñaa ñëpp la piégé. Cela veut dire day dem taxaw ak jëkkër ji ne ko comme dama laa suturaaloon, yow it danga may suturaal par force lay doon. Ban góoru sénégalais mooy bëgg ñu xam ne daa ngemboo glace? Wax ma kan la. Ban góoru sénégalais mooy bëgg ñu xam ne daa ngemboo glace? Xarit, bu dee gis nga ko, wax ma ko. Góoru sénégalais nga xam boo laalee côté awraam, boo ko fa xasee sax mu ne tey lay rey boppam. Yow kay dugg nga ne ndox ci baat, xarit, subhanallah.
Dama war a dem voyage, dama war a dem àggali samay étude extérieure France, mais pareeguma vraiment pour am doom, parce que loolu moom dafa tëj sama xel bi fan yi nii yëpp, mënumaa def dara.
Kuy soqante kay yaay ëmbalaate, xarit. Kuy soqante moom yaay ëmbalaate. Ma ne ko ëmbal nga kolle ba ci xàppataat ya, kolle nga ëmb ba ca doq la, xarit. Luy loolu? La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ah, léegi ëmb nañ, on fait comment, xarit? Assumer rek wala nga bañ a assumer, nga bàyyi leen ñu gérer seen problème. Waaye xale bi sa doom la de. Yàlla bu xale bi juddu mooy doom yooyu nga xam ne dañuy ñëw ci àdduna pour gàcceel la. Xale bi juddu rek jël la, ñëpp di woqante ci koñ beeg ci kër gi, te naan kii doo xale bi, xam nga ne kii du baayam. Ah, yooyu du ku ci mi yooyu tamit ëppataloo na.
Pare naa, damay dem sama yoon. Su ma demee dootuma ñëwaati Sénégal.
Xarit, xam nga luy doom yow? Est-ce que tu connais enfant sa doomu bopp? Yow de, bu ma la nee après di nga ñëw di essayer pour xool nan ngay récupérer xale bi, mooy dooma gëm. Yàlla bu la Yàlla nattu nag, xam nga am na ñoo xam ne dañuy ëmbal ba pare bañ. Am na ñoo xam ne dañuy ëmbal jigéen ba pare bañ ëmb bi. Yàlla nattu leen, du ñu juraat doom. À part kooku, Yàlla du leen mayaat beneen doom. Léegi, comment tu vas faire dans ce cas?
Donc
Kii sa deret la.
Laa mënul.
Kii sa deret la, te yow ku la dégg xam ne tu as un bon fond. Yow sa biir sa xol dafa rafet. Yow ku rafet xol nga. Parce que bu doon sa yeneen morom yoo xam je m'en fous, kon du am sax remords nii. Yoonam du ci nekk. Sa doom nga toppatoo ko ou pas, ñoom seen gat nekku ci. Même bu ñu xamee ne ñoom ñooy papa ji, waaye kii xol bu rafet la am, moo tax ku jigéen ki kiiwul de. Xam nga du yow dong yaa fa nekk comme cousin, n'est-ce pas? Lan moo tax mu bàyyi cousin yëpp ñëw ci yow? Lan moo tax mu bàyyi ñëpp, amul complicité ak ñeneen ñi, mu ñëw am complicité ak yow? Parce que yaa ci gën a baax. Jigéen du xaritoog ku bon. Jigéen bu demee ci góor di xaritoog moom rek, daa fekk ku góor ki dafa baax xol, wàccee boppam. Seetlul li ma la wax.
Est-ce que man mun naa accepter condition bi ma wax? Parce que daf ma wax que ni su ma demee, moom dina def le tout ba fekk sama foofu noonu, bu ko defee ñu mën a continuer suñu vie.
Fan la lay fekk si?
France.
Ku jigéen ki, avant nga koy ëmbal, daa xamoon ne da ngay dem tukki ji?
Xamoon na ko, waaw, parce que moom sax moo ma doon jàppale ci procédure.
Ku jigéen ki Mooy bandi yow. Lii kay du piège, maamu piège la nga naan ma piège. Moo tax baax amul njëriñ. Fii la baax amulee njëriñ nag. Dañ lay piège, jigéen ñi dañoo bandi. Barki Rasulilaay, jigéen ñi. Yow kay dugg nga ne ndox ci baat kii de. Gis nga ku jigéen kii di nga bëgg a débarrassé wu ci moom mu tëla. Kii di nga bëgg a débarrassé wu ci moom, te gis nga bis bu la Yàlla nattoo sa xol bu rafet boobu noonu, bis bu la Yàlla nattoo ba nga defaral ko je ne sais quoi, muy ñëw naan même bu divorcé ak sa cousin boobu, muy ñëw naan dalay fekk si extérieur googu. Kii bis boo ko andee fii, dina la dóor ba nga tëdd, dina la jëlal sa xaalis, dina la tax ñu delloowaat la Sénégal. Xarit, dina yàq sa vie nii.
Dama doon la wax sama benn histoire quoi.
Waaw, vas-y.
Waaw, man dama doon liggéey benn kër. Ba ne benn ma nekk fa ak benn mère boo xam ne jàppee ko comme sama yaay.
Waaw.
Mère bi ndeke xoolul loolu.
Waaw.
Waaw, mère bi ne ndeke man la xool ndax sama Yàlla maa sàkk.
Waaw.
Waaw, ma doon sang benn jour, mère bi bàyyi ma xel, gis Yàlla nu ma sàkkee.
Waaw.
Mère bi maa ngi tëdd ak samay morom, waaye mère bi beral ma néeg.
Waaw.
Mère bi ba ma beralee néeg, ah, ma ne ko non, garaaw, bàyyil ma tëdd samay morom rek. Mu ne ma non, ñëwal fii di ma incarné loo.
Ah, yow ak say morom yu doon liggéey ci kër gi, yéen a bokkoon néeg.
Waaw, léegi moom mu beral ma beneen néeg boo xam ne pour man kenn ma nekk fa.
Ok.
Ba ma nekk fa, mère bi daal guddi bu jotee mu ñëw foofu. Premier jour ba ma proposé pour ma sëkk ak moom, ma bañ.
Waa.
Mère bi nekk si loolu, nekk si loolu. Ah, góor nag, góor góor rek nga mën a doon.
Dëgg la.
Waaw, benn jour nag mu ñëw, ma nekkal ko si. Te jour boobu mooy première fois ma xam ko man.
Waa.
Ba ma ko xamee nag, moo si laa tàggalee sama mère bi bàyyeetuma, mère bi bàyyeetuma ba man mii sax instant sama morom sax man neexuma ma jékki rek moo ma saf.
Te yaa ngi ak mère bi ba léegi wala jàll nga ci ay moromam?
Jàllum, mère bi nekkatuñ, génn naa kër boobu.
Ah, mais yaa ngi ci yeneen i moromam.
Waaw, nekk nekk man instant ñooñu rek ñoo ma neex, yeneen ay moromam rek a ma neex.
Ok.
Loolu kese yow moo tax man benn xale safuma. Loolu rek moo nekk sama problème jamono ji.
Ok.
Waaw, ne wala mu ko xam ne ah man mag ñi rek ma saf ko koo xam ne foofu ñu mel lu xotteeku, man tee occupé ma tee ma billaay instant, sinon dinaa sàngu.
Kon da nga yàgg comme kële ñamal na la lu xotteeku, nga jàpp ne mag yi rek ñoo mën a def lu xotteeku, xale yi mënuñu ko def.
Waaw, man ñun rek ñoo ma saf.
Essayé nga xale yi wala mag yi rek nga mës a essayé te buggoo sax essayé xale yi?
Bugguma sax essayé xale, mag ñi rek ma doy.
Yow ñaataat nga am?
Man am naa 20 ans.
Ah, yaay hésité si sa âge noonu di ñu nax. Ok, léegi yow mag yi ngay génn, mag yi ngay soqanteel ñoom, ban âge la ñuy am?
Mag ñi ay 30 ans, ay 31 ans, ay 40 ans.
Waa, ñooñ de mag nañ la moom, wax dëgg Yàlla. Léegi yow ñooñu boo naka ñooñu kon kay takk leen rek tani ji daal di wasa.
Ah, takk leen nag, man dama amul moyen pour takk.
Ñooñu soxla woo am moyen, ñoom ñoo lay yor xarit, ragaluñu loolu.
Waa kay nag, bu nekkee am nga koo xam ne mën na maa yor foofu.
Ah.
Jàppale ma si sinon.
Ma ne ko wàcc de moom ndong lu tasaaroo ca gën a gaaw xarit, wàcc ndunkurunk gu damm ca gën a gaaw.
Waaw.
Yow mbelloo ku fuy nga ah. Mbelloo kon sa lemm-lemmal gi yëpp fii nga waroon daane leeg man. Kon yow dangaa lamb nii sa bëggu jeeg gi yëpp ku lamb nga.
Waaye da nga gis koo xam ne man lamuma si samay morom de, waaye si mairie la man ñuñ laa soxla te ñuñ waaw.
Dangaa lamb, gigolo bu lamb nga. Ma ne ko gigolo bu lamb nga, mbelloo.
Ah, jàppale ma si loolu rek, man xam nga sinon man dinaa fi def loo xam ne ah du ma war bu xaa def.
Comme lan?
Waaw, nekk si loo xam ne nekk fi yow doo mën a ci jot xaalis, topp ah jéeg yoo xam ne da ngay fay yooyu noonu.
Di fayeeku caga ji ca jéegu caga yi, di dem di tëdd ak ñoom di leen fay.
Waa kay, te loolu baaxul loolu.
Yow actuellement dañ lay fay wala caga gratuit nga?
Man kay gratuit la.